Salaamaaleykum sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar bu baax. Yaa ngi may laaj sëñ Assane Salam li ma ci xam. Bëri na, ndax moom dama ko fréquenté lu bëri. Maa ngi ko xamee woon suñu kër ci sam papa, ndax dafa am bés ma ànd ak sam papa ñu jëm benn kër wëllëreem booru Pikine ci jàkkaay murit. Bu ñu ñëwee bay waaj a àgg, ñu tasee ak sëñ Assane Salam, mu ànd ak ñetti nit, xaw ma ñeent. Bu ñu tasee, mu daal di nuyu sam papa, jaar ci turam.
Te mas koo gis.
Mosu koo gis. Sam papa ne ko: "Yow, ah, foo ma xamee?" Mu dagg wax ji foofu, ne ko: "Boo bëggee gis nit, nitu àjjana kuy dox ci kaw suuf mooy yow. Il faut ma àgg sa kër." Sam papa daal di ne ko: "Kon nañ wàññeeku." Ñu ànd ak moom. Bi ñëwee toog ci néegam, mu dem bu jënd boisson yëpp, ñu naan toog. Mu ne ko: "Sëñ bi de, bala maa am yu may wax sama diggante yow ak li la suñu borom defal, am nga mbokk mu tudd diw, ma nga safara ñuy mbugal." Te ci tur ba la jaar. Sam papa xam na ko. Mu ne ko: "Ah, loolu yéeme na di." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Lan moo tax loolu am?" Mu ne ko: "Daf daan leble dërëm, ñaari dërëm, dafa amoon barke. Su nit ñi sonnee, mu leen di lebal, di leen fayeeku lu ëpp. Loolu ci la ko suñu borom mbugalee. Léegi su ngeen bëggee mbugal mu jeex, dañuy koy saraxeel juróom-ñaari ndabi laax ci pénc mi mu dëkkoon. Su ko defee suñu borom dana ko jéggal, ñu oyofal mbugal mi." Léegi nag commencé nag di waxtaan ak sama papa. Fekk am na bi ñuy ñëw, am na ku mu taseel mu yor ñaari doomam. Kooku moom xam na suñu Assane Salam. Daal di koy nuyu, su joon ne ko: "Sëñ bi de, ñaar ñi, ñaar sama ñaari doom yi, damaa bëgg nga ñaanal leen." Mu ne ko: "Kii dinaa ko ñaanal, dellu bu kii dinaa ko ñaanal, mais kii moom duma ko ñaanal, ndax kii moom jullit la, mais kii nasaraan la." Te ñaari xale yoo xam ne amaguñ sax 5 at. Waaw, mu ne: "Kii naa ko ñaanal, mais kii duma." Léegi papa xale bi topp ko ba suñu kër, ba ci sama néeg papa, ne ko: "Sëñ bi, maa bëgg nga dimbali ko, mu nasaraan googu nga ne moom la, nga dindi ko." Mu ne: "Dee danga may sonal rek, du ma ko mën." Ñu nekk ci loolu lu mat 15 minutes ba caa, mu ne kon indi ma jéem ko. Daal di téye ci bopp xale bi, ñaan, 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 ñaan lu yàgg, daal di koy tifli, ne ko: "Waa, baax na." Kooku doog a génn dem. Léegi sëñ Mbay moomu nga xam ne dafa woo sam papa, ne ko: "Ah, dangaa waxoon danga fiy ñëw léegi." Mu ne ko: "Damaa dëpp, dafa am ku ma taseel, mu yéem ma lool, mu ngi nii sama kër, may waxtaan ak moom, mu tudd sëñ Assane Salam." Mu ne sama papa commencé di ko expliquer. Mu ne ko: "Kon comme dangaa amoon yéene ñëw ñu siyaare wante ba nga dajee kilifa ko wàññee ko, bàyyil maa ngi ñëw sa kër." Moom tamit mu ñëw. Bi mu ñëwee daal di gis ko rek, xàmmee ko. Nekk na ñoom ñaar am nañ histoire. Mook sëñ Assane Salam. Biñ ko nuyoo, bi mu nuyoo sëñ Assane Salam, ne ko: "Ah, sëñ bi de, yow xam naa la, xam naa." Sëñ Assane Salam: "Ah, waaw, xam naa la de." Ne ko dafa am bés mu jógee Kaolack, ñu bokk oto. Biñ bokkee oto, ñuy ñëw ba ci yoon bi, timis jot, nga toog fi nga toog ci oto bi di julli. Comme man boroom xam-xam laa.
Du gudd. Du gudd.
Déedéet.
Du gudd ah.
Waaw, comme man boroom xam-xam laa, léegi ma lay laaj li nga def foo ko teg? Di julli ci oto bi, jubluwoo penku, oto baa ngi daw, te yaa ngi ci daruur, islaam am na lu mu la may, te doxee woo yow yëpp di julli ci oto bi, lu mu la. Mu ne ko: "Bala maa wax ci loolu, yow da nga am décision boo jël. Décision bi nga jël mooy da nga ne boo àggee di nga wacc sa soxna si. Décision boobu nga jël, dangaa demoon waxtaani ay waajuram bay delluwaat ne boo àgsee da nga ko wacc. Léegi comme da nga am décision pour wacc ko, li tax nga koy bëgg a wacc laa la bëgg a leeralal. Sa soxna soosu nga bëgg a wacc, dangaa yaakaar ne moom moo sàcc or bi ñuy wax, waaye moom jëlu ko."
Te mu ngi ko soog gis.
Waaw, ci oto bi la ñuy doog gisee ñoom ñaar.
Waaw.
Mu ne ko: "Bala maa wax ci julli gi, dinaa wax ak yow. Dangaa jël décision ne boo àggee da ngay wacc sa soxna si tudd nangam, ndax dangaa yaakaar ne or bi réer ñu koy wax moo ko jël. Jëlu ko. Sa soxna su ndaw si ñuy wax diw moo ko jël. Soo demee ba néegam ci wàllu ndeyjoor gi, boo yëkkatee ca barab sàngam, da nga ko fekk." Sëñ bi daal di tiit ci loolu, jaaxle ci. Nee na bi mu ñibbisee dafa def direct foofu. Ba mu demee dama yëkkati rek fekk fa or. Daal di woo soxna su ndaw si, ne ko: "Yow yaa ko jël." Soxna si di jooy. Mu ne ko: "Yaa ko jël, waaye duma la wàcc, ndax sa ki ma dajal, kilifa ga dajal daf ne ma bu ko wàcc, ndax war ngeen a amaat doom ju tudd Umu Kalsuum ak doom ju tudd Xaadim. Bul ko wàcc. Te Lii mu def nii, suñu borom dana ko jéggal, boo ko jéggaloo suñu borom jéggal ko. Ndax mbirum jigéen la, waaye bu ko wàcc. Loolu moo tax du ma la wàcc. Ay kéemaan yoo xam ne kenn mënu koo wax ba mu jeex, ba mu jeex.
Moom kay da ngay coupé rek defaat beneen, da ngay coupé parce que sana taxaw si boobu bëgg naa ko xam. Ah, loolu de yéeme na sëñ bi.
Waaw. Léegi dafa am bés ñu toog ci moom. Bu ñu toogee, man moom sax moom moo ne ma nañ ma woo, ma ñëw.
Ah.
Ñu toog foofu, mu jékki-jékki jël miskin mu bëri ak tàngal. Am na sama rakk bu ñuy wax Chouaïbou bu ak Muntaxa.
Xam naa Muntaxa, xam naa leen.
Kenn ñoom ñaar. Waaw, Muntaxa moo la fi nuyu léegi.
Waaw, waaw.
Ne ko am ñu mu wax ci ñoom. Léegi mu jékki-jékki jël tàngal ju bëri ak mbiskit daal di koy sànni. Ñu for ko. Mu ne ñamu àjjana la, bu ngeen ci foree da ngeen ko lekk àjjana. Léegi nag ñu toog ba ci kanam, mu ne ma yor nga bi? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma wutal bindukaay ak fooy. Mu ne ma xoolal ci kaw. Moo xool, mu ne ma dafa am baat bu ñu bind ci asamaan si. Baat boo xam ne musiba yi ak balaa yi ak mbas yi yëpp moo ko mën a saafara, ku ko mokkal dara du la dal. Bind ko daal di koy wax sa nan taxawa Chine. Man bi ma ko bindee ba pare daf ne ma du nii. Chine bi dafa tooy, du siin bu wow. Fekk man dama defoon xayin, mu ne ma du xayin, xaaf la. Moom moo ma ko jubbanti, moom moo maa ko bind, moo ma ko bind, mu bind ko ba pare ña fa nekk ñëpp mu jox leen ko.
Nga xam ne yow sa bopp yaa ko bind.
Loolu moom ku ko jot ci man ci maa ko bind.
Ah, xam nga yaa ko bind, xam naa loolu.
Waaw, asalaam moo ko wax ba bind ko. Loolu moom amu sikk sax, am na ñu ko fekkee woon sax. Am sama benn xarit bu ñuy wax Mamour, ma ne ko sëñ Assane Salam ñëw na fi, nañ dem ziyaare ji ko.
Ah, dëgg la. Ah.
Mu ne ma damaa am rendez-vous ak docteur bi suba ci 10 heures, parce que ñu ngi may defal traitement yi ak analyse yi, parce que yaakaar naa ci semaine bi laa war a opérer.
Ah.
Fekk moom biir buy métti moo ko sonaloon ba mu war a opérer. Ma ne ko waa mais dañ fay jaar rek nga ziyaare ko, dañ fay teel dem, mën naa am ñu teel ko boo bu la ñaanee nga continuer hôpital. Mu ne ma waa baax na. Te moom da doon jàngale alxuraan. Ku ñuy wax Daraame moo ko fa indiwoon, mu koy jàngalal ay doomam. Bi ñu ñëwee toog nuyu sëñ Assane Salam, toog rek, sëñ Assane Salam ne ko ah, biir sa biir bi metti na di. Loolu la ko njëkk a wax, te mu wax ko dara de.
Waaw.
Ne ko sa biir bi metti na de. Ne ko yow li lay faj yomb na, li lay faj yomb na lool. Da ngay bisu alxames da ngay dem ci àll bi, nga xool ba gis garabu sump, nga gas reen bi. Boo ñëwee nga bind Faatiha boole ko reen bi, naan ko juróom-ñaari fan nga wér, moo gën. Xoolal Mamour ci boppam, bi mu defee loolu opéré wul, biir bi dafa wér.
Ah, est-ce que xam naa li
Gis nga bi mu demaatee docteur bi ñu seet ko, dañ ne ko yow da ngaa wér, ban garab nga naan?
la ilaha illallah.
Waa ji Tuubaa la dëkkoon, Mamour moom Tuubaa la dëkkoon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, te loolu sëñ Assane am na ndaw soo xam ñoo dëkk, dafa ñëw ñu ànd ak sama mag bu jigéen, mu ñëw. Bi mu ñëwee nuyu sëñ Assane Salaam, ñu jël ko àddee jox ko. Sëñ Assane Salaam di ko xool ba caag, mu ne ko yow de ñaari nattu am, ñaari nattu mu ngi ci yow. Ne ko toogal foofu, ne ko benn bi mooy yow boo amul sens dëgg ci wàllu jigéen, maanaam am doom ci ngay faatu. Beneen ñaareel mooy boo amul sens dëgg da nga am nattu jur doomu njaalo. Ne ko nag da ngay saraxe nangam sarax ba mu ko wax ne man fàtte naa ko, dama ko takkatut. Boo ko defee Yàlla dina la musal ci loolu. Ñaari sarax sax la ko wax. Xam nga comme wax na ko affaire jigéen yooyu rek, xam naa mu tiit yooyu, am na daal sarax bu dem, mais am na bu mu deful. Mais gis nga ndaw soosu dafa mujj ñu ëmbal ko. Gis nga biñ ko ëmbalee, yaakaar naa ñu may ko waaji, ñu toog lu yàgg yàgg, ay ati ati at, ëpp na 10 at sax, muy seeg waaji abay am ñeenti doom. Ci ñeenteelu doomam dañ ko opéré, muy nelaw yeewu, noonu la faatoo.
Allahu akbar.
Ndaw si xam naa ko, ñoo dëkkoon, mën naa la wax turam ak yépp.
Lu wér nga wax, lu wér nga wax, barke sëñ
Waaw, lépp lu si waaw.
bi. Mbiram du jeex.
Maanaam man dama ci xam lu baree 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 bare. Am na ci koo xam ne daf koo woo, dafa ñëw, waa ji boo ko gisee ni mu yiwee, sëñ bi yéeme na.
Ah.
Dafa ñëw nuyu ko, mu ne ko sëñ bi yow li nga def bañ defal la daaj ci safara moom lan la? Gisoo ko nii, yow sa kër safara pare na. Te waa ji boo gisee ni mu yiwee, ñun ñëpp dañoo xaw a jaaxle sa tiit, ñaan waa kii lu sëñ alayhi salaam ne nañ génn, mooy nañ génn, ñu génn, ñu bàyyi ko ak waa ji. Ba mu yàgg lool waa ji génn di jooy.
Ñu gis waa ji di jooy, jël musuwaar nii di jooy. Waa ji tolloon ci jamono yooyu ay 65 ans wala ay 60 ans rek, génn di dem. Léegi nag am na ku fa toogoon koo xam ne génnutoon. Léegi moom moo ñu ko nettali. Ñu ne ko waa kii du ko sëñ bi wax ba muy jooy nii, li mu ko jëkk a wax de, xam naa ne moom loolu jar na jooy. Mu ne dee daf ne ko dafa am ndaw su mu seqal, te ndaw si néew doole, ñëwoon doon ko wax néew doole pour mu jàppale ko ci njabootam, ndax jëkkëram dafa feebar te dafa néew doole. Mu laaj ko lañ mooy soxla, ndaw si ne ko su ma amee 2000 sama soxla si dina saafarawu. Nee na mu ne ko mën naa la ko jox, waaye faaw ma ànd ak yow. Nee na ndaw si amul pexe ànd ak moom. Nee na loolu la ko sëñ bi wax, ne ko nag yow loolu moom mooy sa jafe-jafe, ne ko yow na nga saxoo tuub ndax defal nañ la jéng ci safara. Waaw, nee na loolu la ko sëñ Assane Salam wax. Waaw, ak yu bëree bëree bëri danaa ci def, xoolal, danaa ci la wax ay yu bëri yu ma fàttali ko, yónnee la ko. Yu bëri yu bëri laa ci xam.
Jërëjëf sëñ Bass, yow kii sama mbokk taalibe bu ma siyaar si la woon, ñuy waxtaan ba tudd sëñ Assane Salam. Ndeysaan, ndekete man li ma ci xam moom xam na ci lu ëpp loolu fop. Moo tax ndeysaan mu ma dina laabire. Waaye incha Allah xam naa fexe sëñ Adama Salaam fexe xamante yow bu baax a baax, ndax moom tamit wax dëgg Yàlla suñu borom da koo dimbali, muy tout tànk boo xam ne sëñ Assane Salam da ko jox mission boo xam ne ci yaatal daal la nekk, ñu nit ñu ko ci jàppale. Kon ñu ngi siyaare ñëpp tey tuub bu baax a baax ci sëñ Bass. Bég nañ lool, barke sëñ Tuubaa. Laa ilaaha illallah.